Le but du problème quand même c'est réglé, parce que démb bu ñuy jotee ci xibaar ne Mimi quitté na, mais yóbbuwaale na yeneen juróom-ñaari nit, te ñu ngi wax ne sax soo moytuwul dina créer beneen groupe.
Non, Mimi moom, man moom laa yërëm. Yow bu dee yow nangu nga, maanaam diggante Diomaye ak Sonko waroon ci woon a nangu ku la rënde maafe. Man Mimi xam nga ne respect rek laa am ci moom, du ma jaar sax ci turam, bàjjan laa doon wax.
Oui.
Te Yàlla xam na ne damaa xam tey ne doomam sentiment bi ma am lay am. Coow lii kuñ ci woo dugal la ci, ñu ne la lan diggante Sonko ak Diomaye, nga dégg ñu ne la Diomaye daa bëgg lii def kii, te nga xool li Diomaye defoon ne day dem au-dessus des mêlées, duggatul ci politique nangam nangam. Lan la ñu Mimi waxoon bi Macky Sall bëggee troisième mandat? Ci laa d'accordul woon. Pourtant ay wax la. Tey bu ñu demee ba di la gis lii tey, ñu ne la coow li, li ma ci gën a metti mooy ñaari mag yu matal 70 at ñoom la ñu jël, surtout jigéen. Man jigéen ñi, Aïssata Tall Sall wàññi woon na seeni sens oser l'avenir, mais damaa gisaat ne te pourtant ay jàmbaaran ci ñoom Anta Babacar, ñoom Marie Rose, ñoom nangam nangam, Mimi Touré ci fugg bi ci njàmbaare nga xam ne tey mënoon nañ ko séntu ci moom mu jël, parce que nit génération bu nekk dafa am ñoo xam dañuy ñëw def ay teg ak seeni jeton, ñeneen daal di ñëw yeggale. Mais tey day wan sénégalais yi ne waru leen a fal jigéen. Maanaam li xew nii loolu Abdourahmane Diouf mi duggoon ci coow li sax déggatoo ko ci, déggatoo ko ci. Ñépp bana daramaan jàpp Mimi. Lii lu ko jar ci àdduna? Lan moo jar lii ci àdduna? Maanaam élan wu jigéenu Sénégal, jeune fille yi nangam ak nangam, loolu nga freiné. Mooy jigéen daal ci niñ ko mos a warul jiite ay góor wala warul jiite Sénégal, parce que ñoom seeni mbir buñ ci duggee dañuy fekk ci loo xam ne dañuy mujj yàq. Loolu moom la ñu wane fii. Ñaari jigéen moo ci nekk, donte Aïda Mbodj nag lenn képp nga ko mën a reprocher, muy bi mu yoree coalition bi mu yoree Diomaye président, doxalu ko na mu ko war a doxale. Loolu mooy dëgg nag. Te bii bu amoon mooy Aïda Mbodj, malgré Sonko wax na ni nangam, buñ doon continuer apte bi Aïda Mbodj waru ko jiite. Loolu mooy dëgg. Dañ xool Ayib Daffé au moins mu jiite ko wala Ousmane Sonko, mais Aïda Mbodj waratu ko jiite. Man loolu laa gëm.
Oui, kenn ci ñoom peut-être jiite ko problème dina réew.
Bien sûr, non day Waaw, Diomaye it teg ci suuf xalaatu naan da ngay am deuxième mandat.
On passe à autre chose peut-être.
Droit may na ko ko, ngoro ko bañ. Ablaye Wade fii bi muy wax baat bi muy wuti troisième candidature, non, yoon mayoon na ko de, te gars yi xam nañ ko, mais moral la ko bañ. Moo tax bi ñu duggee ci mbir mi di ko jéem a diaboliser naan doomam wala nangam, affaire ba prospérer, parce que nitu Sénégal, xam nga damay wax ne ñun li ma droit may wala nangam daf ma ko may, waaye ngor mën na ma koo xaj. Bamba, ñaar ñu bokk ndey ak baay, jigéen, ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, seeni doom mën nañoo sëy. Lu tax Sénégal loolu du fi am? Kuñ ko proposé nga bañ. Man mii dund naa ko, l'islam may na ma ko, bañu ko, mais ngoro ko bañ, suñu culture ko bañ. Dafa am loo xam ne sénégalais ci boppam moo ko bañ. Président Diomaye lii muy wax jomi séeréer da ko, lii ñu koy waxal jomi séeréer da koo bañ. Te nag bu ñu la waxee séeréer muy wolof beeg ci ñun ñoo bokk même les mêmes valeurs ak soninke beeg mandeng beeg pulaar bi. Dafa am loo xam ne c'est pas sénégalais. Surtout ku xamul réew mi rek mooy joué ci lii. Li may wax nii nag waxuma ko pour xas ko, waaye damaa jàpp ne dama koy wax pour do mu xoolaat boppam. Parce que man li may bañ mooy Diomaye di mu mere boppam ëllëg. Wax ji mooy boo ñibbee sa kër yaay taxaw sa seetu de. Boo duggee ci sa wanag di laal ndox da nga gis sa seetu, da nga jàkkaarloog moom. Booy brosse da nga jàkkaarloog sa seetu. Fépp seetu la. Sa téléphone écran sax boo ko taalee da ngay gis sa bopp avant ngay gis feneen. Damay bañ mu dem ba mere boppam. Parce que à la limite boo demee ba tëdd, te gis nga li gën a doy waar mooy saa yooyu tëdd dootoo amati gént, waaye ay ndajamtaan ngay am. Dootoo amati ay rêve, mais ay cauchemar ngay am. Wor ku ko def wala ku ñuy dugal ci wor yaa gën a xam li nga def ak loo ko mën a jënde. Boo toogatee dootoo nelaw.
Ok, dem ñu wax ay nit yoo xam ne ñu ngi ci dox tànk jàmm. Gis naa sax Jibi Ndiaye, Jibi Gueye Ndiaye nekk chef de protocole bu Ousmane Sonko bu def alhamdulilah, de même que yor chef de protocole aussi bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom it idem. Mais ba tey ça li sooke problème bi mooy mbirum coalition, te gisuñu une communiqué conjointe. Est-ce que mbir mi peut-être saafara dafa amagul ba tey? Parce que ñu ngi wax ne Ousmane Sonko sax mu nga ca Ziguinchor ak yi ni mel.
Léegi xam nga lu ñuy wax.
Oui.
Coalition bi Ndax Diomaye sañ na koo sañ na cee.
Non, ci wàllu médiation yi laa laaj, fan la toll exactement?
Non, waaw, non, kon da nga ma kon waroo ci woon a dugal coalition bi kon.
Waaw, non, ça dama la wax problème bi fan la bi bàyyee ko laa la wax oui.
Non, médiation yi dana yomb. Médiation yi, médiation day yomb. Dañuy wax ki ñu war a waxal dëgg. Yaakaar naa ku dem di média.
Ah, mais démb ba tey ñu ngi wax alhamdulilah, mais ba tey gisuñu.
Non, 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 man gis nga damaa am sago parce que damaa jàpp ne président Diomaye gor la te ay goro ko jur. Nit bu ndeyam ak baayam dee dund, du naqaree defaree. Te Diomaye gëm na Yàlla, day pratiquant la. Man bu doon genre Macky Sall yi nga xam ne nii maanaam nekk nañ jullit nii rek, xaj na bi mu daanoo sax lay jéem a xalaat Yàlla, nekk fee di jéem a borom salaatu ala fatiha ak yooyu, di jéem a nab nabi na ci gën a góorgóorlu. Parce que affaire yi boo duggee Diomaye liirkat la, ah Diomaye day liir, maanaam dawalkat la, maanaam day liir ay livre, day nangam nangam, ku mel noonu da nga xam histoire. Maanaam Diomaye li mu dugg nii su toogee benn moment xalaataat mën na cee dellu ginnaaw, moom képp ma waxam waxu malaak nag ay nit ñëw di ci dox jàmm, te ay nit bu ñuy dox jàmm.
Mais ñu ngi wax sax ba ne ay famille ñu ngi ci dox yooyu, mais affaire bi il paraît que dafa xaw a compliqué selon Libération.
Non, déedéet, le fait que ñaawagut, maanaam liy xew-xew, xam nga tey Diomaye moo yor décret.
Nga ne affaire bi xool na de sax.
Waaw, non, waaw, mais bu xóotoon tey moom lan moo.
Information yi am moom.
Waaw, non, déglu ma rek Bamba, fo gis nga dafa am ñu ciy jàpp parce que am na ñoo xam ne rouleau compresseur bi déclenché na ba pare.
Waaw. Libération moo bind loolu sax.
Waaw, non, libéra waxoo ma ne bàyyil ma wax la li ma lay wax, man li ma xamee réew mi laa lay wax. Xam nga Diomaye daa yore décret, su ne woon démettre na Ousmane Sonko, affaire bi jeex na, te loolu amagut. Lu tax amagut? Bu la wóoroon ne Sonko tey daa Sonko bu tooñoon Diomaye lu toll ni tarfatal ay ni fu mu mën a jéggi du hésiter, mais waa ji daa fatt fépp def ko, yaa ko sañ, mais les conséquences li ciy topp mi xam nga ko dul xalaat li ciy topp amul problème. Ñëw dóor miir bi nii yomb na, mais li ñuy wax kuttu mbëtt, kuttu mbëtt yomb na. Ñëw rek ne damay kuttu mbëtt bi yomb na, waaye wolof dane la weewu damm xaj na ca. Léegi nag boo xalaatee weewu damm, waxantuma la ak baaraam bu damm, doo ko def. Moo tax Diomaye ku yomba dimbale la nag, ma wax la ko fii, parce que way gëm la, jullit àqan la, as gor la, wala nangam nag, donte njuumte mën naa am, sene saytaane mën na laa fàbbi. Ku dul Diomaye sax fàbbi, saytaane fàbbi na la. Nguur dafa doy waar Bamba, nguur dafa doy waar, wallahi nguur dafa doy waar. Dama lay fàttali li Ablaye Wade waxoon ci nguur.
Dama màndu ci pouvoir.
Te maandu.
Yàlla na Yàlla musal nit ci pouvoir. Pouvoir ak xaalis boo ko joxee koo xam ne xajul ci boppam mu indi def musiba. Na ngeen seet loolu bu baax. Xaalis am na ñoo xam ne bu ñu ko baralee rek dof.
Xam nga pouvoir buñ koy wax du sax nekk njiitu réew rek wala nangam, mooy rek loo bëgg.